Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Sant ak ngërëm ñeel na leen yéen ñi nga xam ni yéenee safoo chaîne bi di Buzz Actu 221. Daanaka moom mi nga xam ni moo di Kaliphone Sall ak ki nga xam ni moo di Françoise Hélène Gaye, ñoom ñi le dafa mel ni jamono guñ toll nii dossier bi nga xam ni daal dinañ koy yëngalaat, tax na moom Françoise Hélène fan yi mu ngi génnaat bu baax a baax ci li nga xam ni moo di réseaux sociaux yi la, te gëj naa génn trop. Waaye nag mën nañ ne dafa mel ni mbiram yi nekk na mbir yi nga xam ni lu daal di yëngatu la ci génn ki nga xam ni moo di Ndeye Khady Ndiaye Sweet Beauté. Te loolee dañuy taxaw déglu kàddu yi nga xam ni moom la Françoise Hélène Gaye daal di yëkkati ci live bi nga xam ni génn na ko ci fii ci Kaliphone Sall.
Te Ousmane Sonko yëgu ko, Bassirou Diomaye Faye yëgu ko, waa nguur gi kenn yëgu ko. Mu koy def parce que jëppi na ma ci xeex bu ma doon xeexal Ousmane Sonko, moom muy def du zèle ba violer la loi. Te loolu man gëm naa ni loolu dinañ ko lijjanti maintenant, wala mu nekk koo xam ni dafa bañ waa kër Ousmane Sonko fal ci Macky Sall, wala bëggul waa kër Ousmane Sonko, ndax li ma wax ni nañu voter Sonko, mu jëppi ma ba bloqué sama carte d'identité. Du en tout cas am na dossier bu mu ubbi dugal ci sama tur ba bloqué sama carte d'identité, ne dossier Adji Sarr la ñu wax. Te yow xam nga ni dossier Adji Sarr, maître El Hadj Diouf a ngi fa, Dior Diagne a ngi fa, Dior Diagne mi ñu koy jiiñ mu ngi fa, Mamour Diallo mi ñu koy jiiñ mu ngi fa, kenn bloqué wul carte d'identité am. Kan encore? Mais les deux principaux concernés, Ousmane Sonko, Adji Sarr, ñoo ngi fa, kenn bloqué wul seeni carte d'identité, kenn waxul ni ñu ngi leen di rechercher. Mais man Françoise Hélène Gaye mi nga xam ni xamuma woon Adji Sarr, xamuma Sonko, xawma Ndeye Khady Ndiaye, Ndeye Khady Ndiaye mu ngi fa, kenn bloqué wul carte d'identité. Man Françoise Hélène Gaye la ñu bloqué sama carte d'identité. Gabriel Kane mu ngi fa, bloqué wu ñu carte d'identité am. Abdou Nguer a ngi fa, kenn bloqué wul carte d'identité am. Kaliphone Sall, kenn bloqué wul carte d'identité am. Mais Françoise Hélène Gaye daal mooy ñaaw yaay, man kese la ñu bloqué.
Man lu ma def fa ñuy bloqué sama carte d'identité?
Mais
dama rey nit wala dama jaay drogue?
Non, moom laa lay wax, maag yow a ci yem, dañu doon wax.
Ah déet, boo nee Kaliphone bloqué wuñ carte d'identité, man buñ bloqué sama carte d'identité tamit moo wuti carte d'identité Guinée.
Non.
Man j'ai rien fait.
Kali,
Man yoruma xaalis nguur. Non, man yoruma xaalis nguur.
Kali, dama la bëgg a wax.
Nguur. Yoruma, nekkuma doomu ministre, nekkuma doomu directeur. Rayuma nit Sénégal, Lu Kaliphone def, Kaliphone dafa def ne man ànduma ak Sonko, ànduma ak Sonko nag bu dee dañ si baare sama carte d'identité, nañ ko baare ba yomal xiyam.
jaay ma même pas besoin.
Ah waaw.
Kaliphone, dama la loolu xam nga li tax ma wax Kaliphone, c'est parce que maag yow ak Gabriel ak keneen ak keneen, Abdou Nguer, ñoo ci yem. Dañoo ñëw gis ñu jote ni kii la ñu faral. Loolu est-ce que jag na ñu ciy bloqué carte d'identité nit? Loolu laa lay wax, c'était pour que tu comprennes que loolu kooku def, c'est une violation de la loi, c'est une violation de mes droits. Te j'espère que jël naa avocat, que dinañ ko leeral, et que Ousmane Sonko ci boppam maa ngi koy interpeller ak président Bassirou Diomaye Faye, parce que dans l'administration, faut pas que des délégataires du pouvoir puissent abuser de la force publique wala des prérogatives qui leur sont confiées pour di toroxal citoyenne parce que bëgguñu ko, wala seen kanamam neexu leen, wala la muy décider, ay choix politique am neexu ko, neexu leen. Foofu lay waxee Kali, su ma la tuddee, c'est juste pour montrer combien c'est bête, combien c'est injuste.
Maa ngi ci live bi, ñëwal seetaan sa tante Françoise, xaw ma sa yaay Françoise. Man moom Adji Sarr laay waxal nii sax, mu ngi nii dama bind. Man moom maa ngi si Adji Sarr ba léegi, waa Pastef sax xam nañ loolu. Man moom ba yomal xiyam.
Waaw, Aji sa xarit la, sa xarit la moom.
Mu ngi nii, dam ko doon Françoise laa def ak live, léegi la ko gis.
Moom non, mu ngi koy seetaan, moom moo la ko gën a xam sax.
Waaw, man moom maa ngi moom ba yomal xiyam, nit du ma dóor parce que.
Yow man xam nga ne xam, yow xam nga ne xam naa Aji. Aji dafa commentaire pour nga wax turam.
Barki yonent bi, billaay, commentaire pour wax turam. Dam ko ne woon sànq.
Adji Sarr lu xew ci internet xam na ko, maa la ko wax Kali.
Non, mën na génn souvent, xaaral tuuti, tey la samedi. Dam ko bind message ne ko maa ngi live ak Françoise. Mu ngi doog a connecté à 2h05, mu ne maa ok. Ma ne ko nag ñëwal seetaan, xam naa mu ngi fii dina seetaan. Li ngay wax bu ko dégloo, bu dee am na lu mu si bëgg, dina ma bind message wala mu audio ma, ainsi de suite. Man maa ngi ak moom, moom xam na loolu. Dañuy wootante téléphone, dañuy déggante. Nit du dóor Kaliphone parce que da ngay wax ak Adji Sarr.
Man de
Nit du saaga Kaliphone parce que da ngay wax ak Adji Sarr. Man nëbbuma waa Pastef ak àdduna ak lu ci biir, damay wax ak Adji Sarr. Man moom daw ma samay responsabilité.
Bu ma deful lu tax ma bàyyi ko, du ma ko bàyyi. Bu ma defoon lu tax ma bàyyi ko, maa koy bloqué. Parce que fukki dërëm bu fa jóge si moom ba fi may wax nii ñëw ci man. Ok.
Waaw, man pareil.
Léegi Ok, léegi dafa am citizen, moom Pastef la bokk bu ma juumul. Xëy na am na lu mu la bëggoon laaj, xam na lu mu bëggoon participer. Donc sa micro, waaw.
Waaw, nañ laaj après ma dem parce que boobu léegi maa ngi bàyyi sama famille.
Non. Waaw, may ñu tuuti rek, may ñu benn instant rek.
famille fële.
Citizen, mu gàtt, bu dee am na loo bëgg laaj Françoise wala boo comme ça. Waaw.
Waa Kali, maa ngi lay ziar bu baax, di ziar soxna si bu baax, di ziar ñëpp ñu nekk ci live bi. Soxna si, dama ko dégg mu ne bon, dañu bloqué carte d'identité parce que bon, peut-être mën na am Ousmane Sonko bi mu doon xeexal moo tax. Donc man lu mu bëgg a comprendre moom, ban Ousmane Sonko la doon xeexal quoi, ban Ousmane Sonko la, c'est quel Ousmane Sonko quoi? Dégguñu ko
Pose sa micro dafa tëju, Françoise. Tu poser ko question bi mu leer.
Voilà Kali, sama question mooy soxna si dama ko dégg mu ne dañu bloqué carte d'identité am. Bon, peut-être mën na am ñi bokk ci Ousmane Sonko wala ñu bokk ci Bassirou Diomaye Faye wala nguur gi fi nekkoon. Bon, voilà quoi. Léegi ndax da doon xeexal Ousmane Sonko, c'est-à-dire lu mu bëggoon comprendre mooy moom ban Ousmane Sonko la doon xeexal quoi, ban Ousmane Sonko la doon xeexal soxna si.
Non, je pense que Waaw, loolu hors sujet la, parce que xam nga man waxuñu fi ni dama xeexal Ousmane Sonko.
Françoise, dégg nga ko.
Li ma wax ni dama xeexal Ousmane Sonko, c'est en 2014 bañ ko dàkkee. Foofu laa wax ni man maa ko njëkk a liveal, maa njëkk a dugg ci réseau yi, te loolu Baba Aïdara est là et tout ce qui était là peuvent en témoigner que j'ai mu jamono yooyu laa ko xeexal. Mais fi mu ne nii kenn waxul ni que dama doon xeexal Ousmane Sonko que ba moo tax ñu bloqué sama. Dama ne li ma doon contre, xëy na ku bëgg Ousmane Sonko te nekk ci administration peut-être moo ma mere ci xeex bi ma doon xeex contre Ousmane Sonko, ba tax ba mu jàpp ni mën na retaliate en bloquant sama carte d'identité de manière abusive. Parce que defe naa ni même les grands vendeurs de drogue, ils sont capables d'avoir une carte d'identité. C'est pas parce que tu as fait un délit que amatoo droit nekk citoyen sénégalais yow à part entière, plein, yor sa carte d'identité, mën a continuer di dox say soxla. Man loolu man lañ ko def, alors que ay raykatu nit a ngi fii, ay ñu détourné ay milliards a ngi fii, ña nga xam ne bokk nañ ci dossier, wax nañ ci dossier Adji Sarr, Ousmane Sonko, ba tey jii ñu ngi yow ku ci nekk sa carte d'identité ak say carte grise di dox say soxla. Ok, dama ne ki ko def ba tax ba suñu dugalee sama carte d'identité système bi, dañu nekk je suis recherché dans l'affaire Adji Sarr, c'est quelqu'un soit mu nekk ci kaw Macky Sall ku ma mere ci li ma wax ni nañu voter pour le pouvoir actuel, wala mu nekk koo xam ni partisan wu Ousmane Sonko la bu ma jéppi ci xeex bi ma doon xeex. Loolu laa wax, moo li nga ma wax ak li nga wax hors sujet la. Hors sujet la quoi, parce que du loolu la ñu doon wax.
Léegi loolu leer na. Léegi beneen bi ci topp, bon, sama beneen question bi may laaj mooy xëy na question la buy ànd ak benn commentaire. Soxna si, yow est-ce que boo tëddee di nga nelaw? Donc loolu benn question la. Ndax soxna si, yow ci sa bopp da ngaa bokk ci ñi nga xam ne tey mën naa ne bu fekkee doomu jàmbur yi, non, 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 mais attends, bul ma dagg yow tamit.
Li ngay wax attends, may ma may. Ma d'enregistrer ce que tu dis.
Man bu fekkee da nga may dagg, damay wàcc.
Non, dama ne Kaliphone, Kali, Kali, je pense que le live là, c'était pour que mag yow ñu wax. Nga poser ma des questions, je réponds à tes questions. Je suis pas là pour que y ait des gens qui viennent faire des réquisitoires, c'est-à-dire à leur façon quoi. Nu leen neexee.
Donc c'est juste.
Léegi Dama lay moom, le commentaire est libre hein. Xam nga lu ñuy wax ñu vraiment on est en démocratie, le commentaire est libre. Man j'ai pris 2 heures, xam nga yow nga may ma vraiment 2 heures de temps.
Yaa ngi may dégg, yaa ngi may dégg.
Waaw, dama jël 2 heures.
Xam nga boo seetloo boo seetloo démb sax am na débat bu fi am, nga def demande, nga ñëw nga participer ci débat bi.
Ah.
Xam nga live bu amee souvent ak ñi yàgg suivre sama live yëpp, ku ma mënti invité fii wala lu ñu ci mënti débat, damay permettre sénégalais yi yëg am lu ñu laaj nit ki wala am lu ñu apporter seen waxtaan. Noonu la live bi di amee fii tout le temps.
Xam nga bu doon da ngay ñëw wax rek après dem live bi jeex, du am sens.
I know, non, je connais le principe.
Bu dee bëgg nga ko déglu, mu am lu mu la laaj, nga tontu ko comme man ni mu la doon tonto.
Je connais le principe.
Boo amul loo xam ne gis nga ni waroo si tontu, nga ne loolu du ma si tontu. Boo amee leneen lu mu laaj nga.
Non, dafa am loo xam ne bu ko nit commencé waxee question.
Ok.
Déjà diffamation ngi dugg. Maag moom Amérique fii la nekk, ma nekk fi Amérique. Man ba may dugg ci man ci xeex bi, fekk ñii dee dee nañu ba pare. Moom muy muy engagé question, muy engagé question naan ma ay.
Waaw, mais mun nga ko tontu loolu. Waaw. Sister, moom bu laajee question, li ngay wax nii nga tontu ko si loolu, leeral ko.
Non, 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 dama ko dul déglu sax. S'il te plaît, Kali, je te demande gentiment.
Ok. Ok.
Je te demande gentiment de me laisser parler avec les Sénégalaises de bonne foi.
D'accord. D'accord. Ok. D'accord, donc citizen, nga jéggal ma ko léegi.
Parce que Na ma baal daal, vraiment bugguma histoire, bugguma coow, bugguma xuloo.
Moom bu exprimé wu ba pare, bu dee yi ba ngeen yëg andi ay leeral tamit ñu defee noonu, amul problème.
Bugguma xuloo, bugguma histoire, jàmm laay wut.
Ok. Ok. Citizen, à tout à l'heure. Ok.
Voilà, jàmm laa bëgg quoi. Man je veux la paix, je veux être en paix.
Ok. Léegi xaaral tuuti, xaaral tuuti. Léegi comme ni ma la ko waxee démb si boppam, nga mujj jëg sama live si émission ma doon def, nga dugg participer, wax li ngay wax, sénégalais yi tamit wax lu ñuy wax. Fii noonu la nit bu yéegee poser la question mbala ne la soxna si bëggoon naa nga leeral ma si lii, yow yaa am pour tontu ko.
Je sais.
Boo ko tontoo bisimilah, boo ko tontul nga ne je veux pas te répondre sur cette question, on passe. C'est juste ça. Du la fi saaga, du la fi xas.
Mun naa dugg, mun naa dugg toog ak nit ñi, famille bi.
Permettre ko kenn. Kan si bu dee du la déranger ak bruit beeg yooyu.
Voilà.
Léegi xaaral ma ñëw. Fatou Dansokho bu Pastef, fan ngeen mujj léegi? Nekk nga nay xarit, dafa bëri bruit, doo arrière tuuti rek, sori.
Aw kàddu yi nga xam ni moom mii la Françoise Hélène Gaye daal di yëkkati ànd kaak góoram gile di Kaliphone Sall, mu nekk ay kàddu yi nga xam ni indi na ci ay leeral ak gis-gis ak taxawaay bi nga xam ni saa su ne moom la amee, rawat na jàkkaarloo ak jàmbaarloo bi nga xam ni gis nañ ko booba ba léegi moom Françoise Hélène Gaye. Mu nekk kàddu yi nga xam ni saa su ne nekk na ki nga xam ni benn femme battante la, nekk na ki nga xam ni saa su ne du dellu ginnaaw benn yoon, ndax kat ginnaaw bi nga xamee utoon na jàmm ak salaam ngir kat daal di may nguur gi yees gi le di nguuru Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak kile di premier ministre am di Ousmane Sonko, ngir kat ñu mën a liggéey bu baax a baax. Waaye daanaka moom dafa daal di xamle ñii dafa mel ni nekk na nit ñi nga xam ni bëgguñu jàmm benn yoon. Ba tax na moom mu indi ci ay leeral ak gis-gis ak taxawaay bi nga xam ni daanaka saa su ne foofu la ñuy gisee mu fa daal di taxaw. Lu ci mënta am ba am, nekk na acte yi nga xam ni daanaka moom gis nañ daal li mu wax, jàpp ne loolu mooy dëgg. Mu nekk acte bi nga xam ni saa su ne kenn ku ci nekk ci wax nga daal di ne kii mooy dëgg, lii mooy dëgg. Lu ci mënta am ba am, bu leen di fàtte abonné, aimer, partager, commentaire, like, naka saa su ne lu fi information xibaar ñu leen koy indil. Salaamualeykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.